Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Baad, mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di ñëw ak yéen rek ci Nuurul Basar fi sirati sayyidil bashar, fi sirati xayril bashar, Cheikh al Islam Maulana Alxaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu, nga xam ne ñu ngi ko siqoon ak yéen ba egsi si juróom-benneeli dars. Tey la juróom-benneeli dars boo xam ne ñu ngi ko siq ak yéen ci Nuurul Basar bu Cheikh al Islam Maulana Alxaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Cheikh Ibrahim, tey nag fi ñu war a dalee ak yéen mooy wafaatu ummihi, faatu, dégg nga, yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga, muy sayyidatuna Aminata. Cheikh al Islam ne aama sittin min umrihi maatatil ummu faridan baadin bi gayri mithaali, fa huwa baada Allahi aljalili jalilul qadri walwasfi da maqaala dalaali, waxidun fi zaatin lahu wa sifatin wa fiaalin mawlaahu xaawil jalaali. Cey bàyyi mu ne aama sittin, atam juróom-benn ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu amee juróom-benn at, mu ne maatati la faatu al ummu yaay ja, faridan mu da aji wéet nag, xand ak la mu wéet yëpp, baadin aji feeñ la mu bi xeyri misaali, ci lu amul benn kem moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mësta gis koo xam ne demagula fenn ci ak dundu, ñàkk yaay ñàkk baay, te gën ku dut yow, gën a am yar ku dut yow, gën a jub ku dut yow. Kooku buñ la mënee misaal rek mooy koo xam ne Yàlla daf laa préparé moom sun borom subhanahu wa taala. Dañoo génn moog yaayam jëm ca yaayam ya, ca mbokk yaayam, ca bani Addi, ci banu Addi bunu Najaar, ca Madinatul Munawwar pour ziyaara leen. Mu ngi ànd ak Ummu Ayman. Ummu Ayman mi yonantu daan wax ne Ummu Aymana ummi baada ummi. Ñu nekk fa weer wu mat sëkk, dégg nga. Yonantu sallallahu alayhi wa sallama sax googa nga xam ne, dégg nga, saxoon nañ ko fa sax, daana fàttaliku, dégg nga, yoo xam ne daana xew ca foofa nga xam ne mooy Bani Add bunu Najaar, ca ànd gam fa àndoon ak yaayam, yoo xam ne daana xew ci yahudi ñu daan ko wax. Am na yoo xam ne Ummu Ayman mii moo ko gis, mu dégg yahudi di xokkante naan gis ngeen ko ne xale bee ngeen gis ne mooy yonantu mujjug jamono de. Waaw, mooy yonantu mujjug jamono de. Waaw, ndeysaan. Yonantu sallallahu alayhi wa sallama nekk faak, dégg nga ko, yaayam Ummu Ayman moom moo nettali mu ne sami'tu ahaduhum yaqulu huwa nabiyu hadihi l ummati wa hadihi daaru hijratihi. Ummu Ayman mu ne fa waaytu zalika min kalamihim summa raja'tu bihi ila ummihi ila Makka, summa raja'at bihi ummuhu ila Makka. Ummu Ayman mu ne maa dégg yahud yi ñuy wax mun ne fi ngeen ko gis ne de mooy yonantu xeet wi de, te Madina gii fii la war a gàddaay ñëw si, fii la war a ñëw. Mu ne ma takk ko, ma takk loolu ñu wax. Ummu Ayman mooy nettali. Kon yonantu sallallahu alayhi wa sallama ak li mu ñàkk yaay ak baay yëpp, baay mu ne fa huwa moom baadallahi, gannaaw Yàlla, aljalili ma da aji am ak màgg, moom yonantu jalilul qadri aji màgg la mu kem. Maanaam gannaaw Yàlla ci màggaay rek moom yonantu moo ci topp, parce que bu dee ca Yàlla la abdu la, bu dee ci jaam yi la moom mooy sayyidu bi, dégg nga ko. Te Yàlla moom amut ñaari wàll, genn wàll la am, mooy wàllam ak jaamam yi moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon moom mooy sayyidu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon nag Gannaaw màgg ak Yàlla gi moom sang bi de jalilul qadri, aji màgg la mu kem wal wasfi ak melo. Kon nag daa bahal maqaala dalaali, waxi way réer ya nga xam ne dañuy jéem a emale yonantu bi ak keneen, ndax bàyyi mu ne yonantu bi moom basharun wa laysa kal bashari sirful xaqiqi wa rabbi taha sammaahu. Dégg nga, bi mbindeef la waaye bokkut ak mbindeef yi nag, sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga, Cheikh al Islam ne waaxidun kenn la fi zaatin ci jëmm lahu joj ñeexal na ko, wa sifaatin ak ay melo, wa fiaalin ak ay jëf. Dégg nga, ndax mawlaahu boromam xaawil jalaali moo da aje làq ak màgg. Gannaaw màgg Yàlla gi rek màggaay ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci topp. Yaa ngi dégg, moo tax ni Yàlla làqee ak màggaay ci jëmmu ma làggee ko, làqee ko màggaay ci melo, làqee ko màggaay ci ay jëf. Dégg nga, ni la yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndem gannaaw Yàlla in saxa taabir yonentu moom tam làq loolu. Yaa ngi dégg, tey nag danañ boole buntu yu bëri insha allahu taala ngir lan, ngir ni nga xamante ne noonu la yëf yi di ñëwee. Loolu mooy buntab faatu way juru yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi. Nga ñëw ci baabu tabshirul anbiyaai wa gayruhum bihi. Dégg nga, bégleeg yonantu yi ak ñu dul sax yonantu yi ñuy bégal ñi nga xam ne ñu ngi bégle ci ñëw ak yonantu Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na basharat bégal na bilhaadi ci aji juble ji nga xam ne mooy gindi kudut moom di yonantu Yàlla Muhammad. Ñan ñoo doon bégale ci moom ci ñëwam gi? Mu ne annabiyuuna yonantu yi turan ñoom ñëpp. Waaw, ñan nga ci lim Alaaji Ibrahima, ndax yow yaa xam di? Mu ne mislu muusal kalimi, maas ko ci suuf, mislu muusal kalimi. Dégg nga ko, comme Muusa mi nga xam ne mooy kalimullahi baadil basaali kada aji feeñ ak njàmbaar, moom yonentu Yàlla Muusa. Dégg nga, te kat moom Muusa wa zaburun ak zaburu Daawuda bégle na ci ñëw ak yonentu bi. Kadaaka ni ki neenu injilu Isa, injilu Isa, injilu yonentu Yàlla Muhammad, yonentu Yàlla Isa wax na ci ñëw ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne zabur ak injil ñooñu de sarraxa, ñoom de dëggal nañu te leeral. Sarraxa yaani sorxu li muy firi, boo demoon ci luxal arab yi ñi la koy firi ci luxal arab yi mooy rattkat bi jonkoon ci battab nag wi ratt këll bi meew ma jamono jooja na muy fuuree noona, mu wóor la ne meew ma original la mu jigee ci nag direct. Loolu la ñuy ooxee sorxu, mooy sarraxa bii nii. Dégg nga ko, sarraxa confirmé nañ, dëggal nañ bismihi ci turu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne dana dikk te Muhammad lay tudd. Dikk na, tudd na Muhammad. Lan lañ waxaat? Wa bil irsaali, wa ak bil irsaali ci yónni gu ko Yàlla nar a yónni. Ñoom it wax na Zabur ak Injil wax nañ ne Muhammad lay tudd, danañ ko yónni. Ñëw na tudd Muhammad, yónni nañ ko. Moo tax mu ne sarraxa. Wa huwa ta moom kat baaraqliitu mooy Braclé. Ñoom ñoo ko doon ooxee Braclé. Braclé boo demee ci seen téere da ngay dégg ñu ne Braclé, waaye Braclé dégg nga ci làkku Ibraan la, waaye turu dëgg mooy baaraqliitu. Waa luy baaraqliit? Bàyyi na ay liñ na mu ci baaraqliit mooy ruuxu xaqin, ruuxu Yàlla gi. Xam nga dañoo ne Isa mooy ruuxullaahi. Dégg nga, ruuxullaahi, allahu ak alxaqu. Bu la neexee nga ne xaqu mooy allahu, dégg nga, wala nga ne allahu moom mooy xaqu, waaye en tout cas lu mën a xew ñaari tur la, te benn tur yi, ñaari tur yi benn bu ci nekk am nga maanaa. Bu fekkee Isa nekk na ruuxullaahi, moom mu nekk ruuxul xaqi, moom yonentu bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te ku ne xam na ne ruuxul xaqi moom moo gën a foor ruuxullaahi. Ni nga xamee ne diine islam ak li muy foor yëpp, diinullahi moom moo gën a foor. Ida jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillahi, ci diine Yàlla ji. Waaw, diinullahi nag wala neex nga ne mooy diine islam, waaye nag diine islam bu boole islam ak iman ak ihsaan ba mat sëkk, dégg nga ko, loola ngay ooyee diinullahi. Waaye diine islam moom juróomi ponk yi rek la: shahada an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan rasulullah, aqimu salaata, itaa'u zakaat, sawm ramadan, hajju baytullahi alharam. Dégg nga, loolu leeral ko ñoom ñëpp, yaakaar naa sax lu fi xaj. Wa ala kullin mu ne wa baraqlitu ay ruuxu xaqin.
Wa huwa tamoom mazmazu, mazmazu dañ koy ooyee mazmaz, ndax xaatimun moo de aji tëj lil jamaali ci taar bépp boo xam ne aji taaru taaru woon na ko. Ndax yonentu Yàlla Yusuf ak lim doon taaru yëpp xaaju taar la ko Yàlla dénk, waaye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimun lil jamaali. Mu ne mun xamin naa, Ustaz Barham mu ne mas naa dégg sax ku dégg luxa ku koy ooyee man xaman naa, man xaman naa. Waaye daal lu mën a xew, mun xamin naa turam la, wa ximtiya wa ximtaya turam la, ci turé la bokk. Xaatimu asmaai Taaha, xaatimu asmaau Taaha mooy li tëj turi yonantu bi mi Taaha fil kutubi ci téere yi. Boo demee turam yi boo leen di lim, boo ne mun xamee na ak ximtaya, turam yi fa la ñuy em fil kutubi. Mu ne duuna mixaali, ci lu nekkut benn nar nag. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne wa muqiimun, ak muqiimu ci turam yi la bokk. Muxtaarun, al muxtaaru sax ngay wax, wa muqiimul muxtaaru, wa muqiimul muxtaaru. Am na ñu ne wa muqiimun muxtaarun, wa muqiimul muxtaaru. Oustaz nag yenn yi bu ko daan corriger da ngay dégg mu ne ah, ci làmmiñu bàyyi laa ko jàngee de direct, te moo ne wa muqiimul muxtaaru, wa muqiimun muqiim al muxtaaru ak turam yi ñuy wax Muxtaar. Yuruwaa solo nañ sax ci yeneeni ulama usiira ñu ne axiidun, axiid ci turam yi la bokk. Dégg nga ko, ñoom nag arafuhu xàmme nañ ko ci yile turam min qabli hada al jidaali, balaa bile werante, werante bii gaañi di werante naan moom la ak du moom. Ñoom ñooñu di ko werante xam nañ yonent bi ci tur yi ñu tudd yëpp. Kon lu tax ñu war a taxaw ne kon waa ji du wut kii? Ah, summa ahlul kitaabi, topp waa ahlul kitaab, ñoom day ax faw nëbbu nañu lañ xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci màndargaam, ci ñëwam, ci dégg nga ko lépp, melokaanam lépp lañ nëbbu. Alaaji Ibrahima, lu tax ñu nëbbu ko? Mu ne li baxiin ngir tooñaange. Dégg nga ko, li baxiin ngir tooñaange. Wala nga ne ax faw nëbbu nañu nuurahu, leer rek yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne ñoom xàmmee nañ ko. Dara taxut ñu def ko nag lu dul li baxiin ngir tooñaange rek. Wa huwa moom yonentu bi déedéet, nga ne ax faw nëbbu nañ melokaanu yonentu bi li baxiin ngir tooñaange, nuuruhu leer ak yonentu bi. Wa huwa mislu shamsi zawali, comme jantab njolloor la moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme jantab njolloor la, jantab njolloor rek kenn mënu koo nëbbu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne habada akaba xibrahum, seen fóode ja. Wa daaka kooku baxiira, am na ñuy wax bu xayra, baxiira, baxiira rahib, baxiira rahib. Dégg nga, mooy seen fóode jooju nga xam ne moom de xamoon na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte ñoom biñ nëbbee yëf yi, moom Buxayra rahib, dégg nga, biñ ko wanee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ne kii la. Dégg nga ko, loolu danañ ci ñëw léegi ci kanam gën cee wax dara sax insha allahu tabaraka wa taala. Ndax Buxayra borom xam-xam la woon moom tam, mënoon na bind ci làkku Ibraan lool, daana bind Injil. Moom Buxayra amoon ci xam-xam lool, waaye bi mu gisee yonentu Yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam rek dafa xam ne waa ji mu ngi nii, kookoy Buxayra rahib. Summa Nastuura, topp kañ daan wax Nastuur, moom it ñoom ñaar ñii de abdaya feeñal nañu lil jamaali ñeel taarab yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii la, waa ji daal kii la. Waaw, lu mën a xew daal kii mooy ki nga xam ne moom la Yàlla joxoñ sallallahu alayhi wa sallam ne mooy yonentu mu jug jamono. Dégg nga, Cheikh Ibrahima ne neama Abdullahi, ak a baax jaamab Yàlla bi, alfata ndaw la, cam la, Ibnu Salaamin di Abdullah ibnu Salaam. Wa Muxayriqun, ak waa ji ñu doon wax Muxayriq. Lu tax mooy Muxayriq ak Abdullah ibnu Salaam ay yahud lañu woon yoo xam ne dañoo xamoon lool, dégg nga ko, Injil mokkal ko, waaye mujj gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñaar ñii de mufhimal arzali, dégg nga ko, mufhimal arzali, Ñoo mada way wedam loo saay-saay ya, ñoo da way wedam loo saay-saay ya. Mufhima al arzali, mufhima al arzali, ñoom ñaara wedam loo saay-saay ya. Parce que Abdullah ibnu Salaam lan la def? Abdullah ibnu Salaam dafa yonantu yahudi yi ni ma leen xamee niñ saay-saay, xoo leen rek nga déglu. Buñ ñëwee laaj leen kan mooy Abdullah ibnu Salaam ci yéen. Abdullah ibnu Salaam tëju ci néeg bi, ñu ñëwoo ko ba ñëw, ba ñëwee ñu yonantu ne leen kan mooy Abdullah ibnu Salaam ci yéen? Ñu ne ko kookoy sunub sang, kooko gën ci ñun, kooko ëpp xam-xam ci ñun, moo gën a maandu ci ñun, moo gën a mën a wax dëgg ci ñun. Yonantu ne leen waaw, bu fekkoon ne dafa gëm, ñu ne ko ay la yoon, ñoom ñëpp xaqtay tàccu ne ko yow da ngay gént Abdullah ibnu Salaam mënoo am mu dugg sa diine ji. Yonantu ne koŋ-koŋ buntu bi, Abdullah ibnu Salaam ne tëll ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Mu ne dégg nga gaañe ne ko Abdullah ibnu Salaam mi moo gën a ñàkk kóllëre ci ñun, moo gën a ñàkk xam-xam ci ñun, moo gën a bon ci ñun, moo gën a xiis ci ñun, moo gën a nangam. Ñoom ñoo wax lii, dégg nga ko, this time at the same time ñu waxaat safaanu la ñu waxoon. Loolu yahud rek moo ko man, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy bunt bi nga xam ne mooy buntab bég léegi yonantu yaag ñu dul yonantu yi liñ bégle woon ci yonantu yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim mu ne ñëw ci buntab majiuhu li maxwi al adyaani al batila allati kaanat qablahu, ñëw gim ñëw pour far diine yi caaxaan yi nga xam ne ñoo fi nekkoon balaa moom, diine yii doon yi amoon avant yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam gi nga xam ne ñoom existé wuñ rek mooy ab dëkk bu fa ab président nekkee sos fa ay constitution teg ko fa, beneen président ñëw sensé constitution yooyu ndax moom moo fi ne. Yow nga ñëw ne constitution yi nga xam ne moom la fi président bu bees bi teg du ma ko jëfandikoo, yi passé laay jëfandikoo. Yow xaj nañ xal si nañ laa tëj ci kaso gi ba nga dee fa, waaye yow li ngay jëfandikoo du doon dara bu boobaa. Loolu la moo tax Cheikhul Islam ne jaa dikkee na bi samxati sa aji sell aji teey alxanifati aji jëng walis diine, dégg nga, diine yu yàqu yi, dégg nga ko, diine yu yàqu yi. Xam nga baatu samxatu sell lay firi, alxanifatu sell lay firi. Léegi boo ne kon bis samxati ci diine jada aji teey, alxanifa doo wax ba da aji teey tam de, da nga ne bay aji jeng walis diine yu yàqu ya. Xam nga diine ji jeng walis diine yu yàqu ya, diine jooj mooy ju sell ju baax ji, dégg nga. Moo tax mu ne alxanifati jada aji sell walis diine yu yàqu ya, bayda ah la waroon doon way wee tax mu ne bayda ba da aji leer nañ. Moo tax bàyyi ne al amru waadixun fala ishkaala, mbir yi dafa leer, benn lënt lënt nekku ci. Waaye diine ji jën diine la? Mu ne diine Ibrahima, diine ji mooy diine yonentu yàlla Ibrahima rek, jadid istiqaali ba da aji bees, dégg nga ko, ay fondement ak yu ni mel, dégg nga ko, ba da aji bees, dégg nga ko, ay pëtoog ay sampil. Li tax ma ne fondement nag, buñ ne siqool moom mooy loo xam ne dafa xoomaagoon, dégg nga ko, ñu ndaggi ko bam kii. Moo tax ponki diine yi yu bees teq la, teq teq, dégg nga. Cheikhul Islam mu ne wa qubaylal ityaani, balaa muy ñëw qubayl, bu fekkoon ne dafa ne wa qablal ityaani, loolu mën nañoo wax balaa muy ñëw ay weer wala balaa muy ñëw ay at, lii amoon na. Waaye buñ ne qubayla mooy balaa muy ñëw as ndiir rek, amma dajoon na kàpp dolaalun ak réer ci àdduna bi yëpp, lëndëm rek fi nekkoon ak réer ak sànku. Lasta xamoo comp lasta tadri, nekkuloo di xam muharraman lu ñu araamal min alaalin ci lu dagan, ci lu ñu daganal, doo leen xàmme. Ngir lan? Ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak la ñuy def. Nga gis ne riwaaya yu bëri yu may gis dañuy wax xarrafu summa baddalu. Ustaas mu ne arrafu la, arrafu bi ayin, arrafu xàmmee nañ ko bu baax a baax, summa baddalu topp ñu soppi lañ xàmme woon. Lu ko waral wa fataawi, dégg nga, joyanti wa fataawi fatwaahu al cheikh Iblis, sëriñ bii ñuy wax Iblis, fatwaayi sëriñ bii ñuy wax Iblis, dégg nga, xukumuhum seen xatta ya fil fiaali nekk nañ ci ay jëfam.
Maanaam ñoom Iblis moom moo leen di fatwa, ñu jël la leen di Iblis di fatwa di ko xàttee, yaani moom la ñuy jëfee. Waaw, fatwaay Iblis moom la ñuy jëfee ñoom. Laa ilaha illallah. Kon ne ñoom ñoo gën a alku ñëpp. Dégg nga, mu ne xaabitan mbir moom mu da aji dëjjatu, misla xabti ashwa, comme dëjjatu gëlëm gu mbémpéng, gëlëm gu réeroo ak ay doomam. Loolu mooy gëlëm gu mbémpéng. Xaabitan mu da aji dëjjatu, ñu da aji dëjjatu, misla xabti ashwa, comme dëjjatu gëlëm gu da aji mbémpéng. Fil xukmi ci at fa taasan toskare li dalika al midlaali. Dégg nga ko, ñeel na kii la aji tegtale, ñi la aji tegtale wala googu la aji tegtale. Ku kumbempeng koo xam ne da ngaa réer, da ngaa gëlëm, nooy mën a tegtalee yoon? Doo mën a tegtale yoon. Moo tax mu ne fa taasan toskare li dalika al midlaali, ñeel na googu la aji tegtale. Waaw, mu ne summa daamat topp daal di sax min kaabatillaahi tukkee ca kaaba ak yàlla ga shakwa ay tawat. Kaaba ga de mi ngi doon jàmbat lu bare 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 bare. Ndeysaan, lan la doon jàmbat? Min adaawum tukkee ci seeni lor. Ah kay, ñoom dañ ko doon lor ndax Addi bun Xaatim bi mu tuubee dugg ci diine islam, aaya alquran bi wàcc, yàlla na ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah. Ñoom de seen labbe ya, seen borom xam-xam ya ak seen ñi jaamu ya, ñoom lañ jàpp muy seen yàlla. Addi ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam déedéet, ñoom jaamuwuñ gaa yooyu de. Mu ne yonentu bi ne Addi, ñoom xanaa du ñooñ lañ doon déglu, buñ leen waxee ñu def, buñ leen teree ñu ba. Addi ne ko waaw, mu ne ko waaw, loolu mooy jaamu, loolu mooy jaamu gi di yàlla jaamuwuñ ko lenn lu dul kum digal nga def, kum tere nga ba rek, loolu mooy jaamu gi. Dégg nga, kon Kaaba gi bim tawatee li ko gaa yi di teg feesal ko dell ak ay xërëm, di fa naan sàngara, di fa fecc, di fa def lu ne, mu tawatal yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moom Kaaba gi ne ko gaañang may lor de, min adaawum tukkee ci seeni lor. Bim ñaana yàlla tawatal yàlla, yàlla daal di nangu ñaanam ga, nangu ñaani Kaaba gi lan la? Fa jaa daal di dikk xayru rijaali, ki gën ci góor ñi mu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñëw ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nangu ñaan ak Kaaba gi la. Summa daama topp daal di sax min kaabatillahi tukkee ci Kaaba ak yàlla gi shakwa ay tawat, min adaawum tukkee ci seen lor. Bam tawatee rek fa jaa daal di dikk xayru rijaali, ki gën ci góor ñi mu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, loolu mooy buntab ñëw ak yonentu yàlla Muhammad gi mu far diine yi baatil yi fi nekkoon yëpp. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Ñas mu ne mu ñëw ci buntab tazwijuhu Xadijata bi izniha wa imaniha. Waaw, na boo demee tazwijuhu sallallahu alayhi wa sallam bi Xadijata rek ngay fekk. Mu ne raqabatuhu fuuglu na ko kan Xadijatun Xadija is ngir raat dafa gis moom sayyidatuna Xadija fi naw mi ci nelawam badran weeru badar wa am 14 fan leer nañ tëhwi am na teeru do yëhwi waaye tëhwi mu daanu laha ñeexal ko bittisaali ci ak jokkoo. Moom sayyidatuna Xadija moo ko gis. Dégg nga, daana dox balaa loolu yëpp, ndeysaan, dégg nga ko, balaa dara, balaa loolu yëpp di xew sax moom daf daan toog rek, daf daan toog rek dégg lu ne lu ko joxoñ ne mooy nekk soxna si yonentu mujjug jamono. Ndeysaan, dégg nga ko de, dégg nga ko. Raqabatu xadijatun israat fi nawmi badran tahwilaha bittisaali. Bés génn na tegu dara ci boppam bi, ñu ne ko yow mi nga xam ne yaa war a nekk soxna si yonentu mujjug jamono, ngay génn ak boppam neen rek mu daw dugaat moom sayyidatuna Xadija. Ndeysaan, ndax Xadija bim gisee weer wi rot ci moom mu mel ni kuy jaxasoog weer wi la, mu daal di dem nettali ji ko Waraqatu ibnu Nawfal. Waraqa téere yu njëkk yi daf leen a jàngaloon, daf leen a jàngoon. Waraqa moo ko bégal ne ko bu fekkee ne sa gént gi dëgg la, yonentu mujjug jamono yow yaay nekk borom këram, yow yaay nekk soxnaam, yonentu bi nga xam ne mooy almuntazir mu ñuy xaar. Dégg nga, Yone Xadijatu nag commencé di def turaqib, di def muraqaba, moo tax bàyyi na raqabatu, dégg nga. Waaye di seetlu tam, dem seetkat yi nga xam ne mën nañoo seet, di leen wax, di gëstu xibaar yi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak ay jikkoom ak yu ni mel. Moo tax bàyyi ne jarrabatuhu, testé na ko, wa amaanat, te sànni na nazarana xool fii ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi sidqil axbaar yi, ci information yu dëggu. Am na téere yu ne wal idlaali, waaye oustaz mu ne wal aqwaali la. Bi sidqil axbaar yi, ci information yu dëggu, ay xibaar, wal aqwaali ak ay wax yu dëggu yoo xam ne dana ko jël ci xibaar yonentu Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Dégg nga, bi mu demee ba mu wóor ko ne ko kii la, nu mu def mooy xatabatuhu, ngoro na ko, labat na ko li nafsiha, ñeel boppam, moo ko labatal boppam. Te moom sayyidatuna Xadija amanat, gëm na qabla jamiil aba, njëkk mboolem bàyyi wal anjaali ak doom yi. Gaa yi ñu ne Xadija moom moo njëkk a gëm gaa yëpp. Dégg nga, loolu nag ute gu rëy am na ci, waaye lu mën a xew rek moom sayyidatuna Xadija bàyyi mi nga xam ne moom mooy atte yi gaay, mooy atte gaa yi jaxasoo. Dégg nga, mooy atte gaa yi jaxasoo. Cheikh Ibrahim ne nañ wax ne Xadija moo njëkk a gëm ci jigéen ñi, Abubakar moo njëkk a gëm ci mag ñi, Seydina Ali moo njëkk a gëm ci ndaw yi, Bilal moo njëkk a gëm ci mbaa Yàlla yi. Cheikh Ibrahim moom mooy atte nii, te Cheikh Ibrahima lum atte rek obo ñu em ca loola. Sayyidatuna Xadija nag daal di ndeysaan daal di xebal war a kii ki nga xam ne mooy Maysaratu pour muy ànd ak moom gannaaw bu mu proposé yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam business wala yonentu di wër yëngatu, gannaaw bu ko way juróom yi ne fi ne jot na pour mu am soxna, ne dem yaxantu. Sayyidatuna Xadija mii de dafay faral di business. Xam nga Xadijatu moom ñaanam gi mooy ñooñ nga xamante ne ni buñ bëggee dara, li Maam Omar Fati Diallo waxoon. Maam Omar Fati Diallo mu ne faydatu tijaani aqlu rabbaani, Alaaji Ma Abdu Ñang moo ko ci njëkk am. Ñu ne ko luy aqlu rabbaani? Mu ne mooy loo bëgg fa nga toog la lay fekk. Loolu am ko baax na di. Sayyidatuna Xadija bi mu bëggee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ci Yàlla di ci def ay li ko war pour mu def ko, dafa toog rek yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ko dama bëgg a business. Mu def ci la ko war, waaye boole ko Maysaratu pour mu xoolal ko. Waaye Maysaratu bi mu ñëwee li mu ko wax rek mooy ki ngay ut kii la, kii moom wóoruta ba mu dem, parce que nangam xew na, nangam xew na, nangam xew na, nangam xew na. Kii mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sayyidatuna Khadija. Buntëb takk ak yonentu Yàlla Muhammad wala waaw foofu la yem. Mu ñëw ci tàmbali wax gi moom yonentu bi cheikhul islam alxaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu mu ne badul waxyi wa islaamu Khadija, tàmbali waxyu gi ak islaamu Khadija moom la boole. Bàyyi ne xiina jaa al aminu bil waxyi fi lgaari fa waafaha al badru rawma zdimali fa hiya awnu lhaadi ala thiqli lwaxyi qadiman bi ficliha wal maqaali. Mu ne xiina jaa ba mu dikkee al aminu Jibril, lan la dikkee? Mu ne bil waxyi, ci waxyu gi pour yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, fan fil gaari, ca xaaru Xira. Ba muy dikk rek fa waafaaha la ko dikkal moom sayyidatuna Xadija. Kan la dikkal? Albadru, yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga, yonantu bi ci la dikkal sayyidatuna Xadija, wala Xadija ci la dikkal sayyidina yonantu bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir lan? Raw mas dimaali, ngir sàkku dëkku. Raw mas dimaali, ngir sàkku dëkku. Looloo waraloon zammiluuni dathiruuni. Bu jógee ca xaar ba Jibril fekk ko fa, dégg nga, mu ñëw naan zammiluuni dathiruuni, muur leen ma, dégg nga ko, muur leen ma. Ndeysaan man de damaa yaakaar ne damaa bëgg a dof, damaa bëgg a jommi, damaa bëgg lii. Sayyidatuna Xadija ne ko looy gis? Mu nettali ko xibaar bi, dégg nga, daal di tegal ci Xadija ne ko laqad xashitu ala nafsi, man dey damaa tiit sama bopp. Xadija ne ko kalla, mukk, wallahi maa yuxziyaka, lan yuxziyaka allahu abadan, yow sa borom du la gàcceel mukk. Mu ne ko lu tax borom du ma gàcceel? Mu ne ko innaka la tasilu rahim, da ngay jokk bokk, wa taxmilul kalla, da ngay xenu coono ngir keneen, Wa taksibul maaduuma, da ngay fexe lu baax lu amut nga fexe mu am. Wa tuqri'u dayfa, yow da ngay teral gan. Wa tuinu ala nawaibil xaqi, da ngay dimbale ci xew-xew yi dëgg yi. Dégg nga, yëpp yow da nga koy def. Waraqatu nag moom xam nga ak Xadija, Sayyidatuna Xadija, li muy dëggal yonent bi yëpp ci di ko dëgëral, jigéen moom jigéen la rek. Waaw, Sayyidatuna Xadija ca la dam, ca la waaxu dikkal Waraqatu ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Abdul Uzza. Waraqatu ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Abdul Uzza. Xam naa ay gàmmukat fii moo tax yooyu dafa jar di leeral. Waraqa ku bokk ak Xadijatu, maanaam bàyyi Xadija, ku bokk ak moom baay moo ko jur. Bàyyi Xadija, ki bokk ak moom baay moo jur Waraqatu ibnu Nawfal. Kon Waraqatu ibnu Nawfal ci côté bàyyi taxi magi Xadijatu la sax. Am na sax yeneen kii gaa yi wax yoon nijaayam la, waaye li gën a wér mooy ne doomi bàyyi taxam la, doomi bàyyi taxam la. Waraqatu ci jaahiliyatu, wax naa léegi ci ginnaaw ne daf daan bind Ibraan, daf daan bind Injil ci làkku Ibraan, mbind mu rafet rafet, mag la woon nag. Am na ñu ne dafa sëlmaxa woon sax, dafa gumba woon. Xadija bi mu ñëwee ne ko yëpp naa am, noonu la ko ooxee, isma min axika, déglul jëlee ci sa mbokk mi, déglul nga jëlee ci sa mbokk mi. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Xadija moo ne Waraqa, déglul nga jëlee ci Muhammad mi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko li xew. Bi ko yonentu nettalee lu xew, moom Waraqatu dafa ne qudduusun qudduusun qudduusun, tegal ko si ne ko haada huwa naamuusu alladi unzila aw anzala ala Muusa. Ndeysaan, mu ne ko lii mooy naamuus mi nga xam ne wàccewoon nañ ko ci yonentu Yàlla Muusa. Ay waay, yaa laytani akunu hayyan id yuxrijuka qawmak, waaye xellente woon ma nekk di dund bu la sa gaañi di génnee. Mu ne ko aw hum muxrijiya, awa muxrijiyahum, awa hum muxrijiya, ñaar yëpp baax na. Awa hum muxrijiya, a ñoom dañ may génnee, awa muxrijiyahum, a ñoom dañ may génnee. Waraqatu ne ko waaw waaw, lam yaati rajulun qattu bi misli ma jita bihi illa udiya. Kenn mës a dikkee li nga dikkee lu dut noonoo nañ ko te dañ ko génne. Ndeysaan, man de li ma métti rek mooy sa bis bi nga war a oote du ma fi fekk pour ma mën laa dimbale, waaye daal man na la hóor ne man ci yow laa bokk. Waraqatu ibnu Nawfal moo wax lii yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te sayyidatuna Xadija moo ko dimbale yóbbu ko ci Waraqatu ibnu Nawfal. Yaa ngi dégg, moo tax cheikhul islam ne fa hiya, moom Xadija, awnul haadi, moo doon dimbalal yonentu Yàlla Muhammad mi haadi di jubal nit ala siqalil wax yi, ci enu li nga xam ne maanaam ci diisaayu waxyu gi. Bu waxyu gi diisaan ba yonentu xamul fi mu yaaw ak yu ni mel, moom sayyidatuna Xadija moom moo ko dimbal. Moo tax bu ñuy wax naan yaa yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jigéen ñi naaqisaatu aqlin wa diinin, seen xel yi dafa wàññeeku, seen di diine ji dafa wàññeeku. Ma ne wax ju nekk dafa yeeyoo dégg. Kii nga xam ne moo tax ñii nga xam ne ñoo tax diine islam taxaw na, naka la seen xel di mën a wàññeeku? Seen diine bu ñu ne dafa wàññeeku mooy jigéen bu fekkee mi ngi wér mënta julli weer ba weer wa dee, kon kay diineem dafa wàññeeku. Dégg nga, buñ ne àq la, àq la, naqsaatu àq la, wàññeeku xel, buñ ko waxee doole lañ ci jublu, waaye du xel. Jigéen yàgg nañoo am xel, dégg nga, yàgg nañoo am xel, te loolu yu bari bari moom fi. Moo tax mu ne ala thiqalil wax qadiman, ci lu yàgg, bi fi'liha, ci ay jëfam, wal maqaali, ak ay waxam. Wax ji moo doon lan? Mooy lim ko wax ne ko yow doo Yàlla du la gàcceel mukk, yow yaa nangam, yow nangam nangam nangam. Jëf yi mooy lan? Mooy lim ko daan dimbale ne ko maa ëppoon alal ci Makka, tey maa fi gën a ñàkk, sama alal yëpp ñeyal na la tey. Mu ne yonentu ne ko maa lii wali dunya, man defewuma dara alal, ndax Cheikh Mahamadul Busayri nettali woon nañ ñu ko, wa raawadathu ljibaalu shum min dahabin fa araha ayyama shimami wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al-isami. Dégg nga, mu ne rubbama jaa, amat na ba dikkale saxal Mustafa, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu, bëri na bu mu dikkalee ngay wax.
Rubbama jaa bëri na bu mu dikkalee al Mustafa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, wa huwa ta moom maxmuumun aji jàq la, jàq ci lan? Li amrin ci mbir mihwaalin mu tiitle fi wax yi ci wax yi gu ko Yàlla indil. Li amrin fi wax yi mihwaali, mihwaal mi ngi jógee ci hawlu bi firi tiitange. Li amrin ci mbir mihwaalin bu tiitle fi wax yi ci wax yum gi, mbir yu tiitle yi nekkut yim daan gis wala, waaye yéefari Quraysh yi wax yu naqadi yi ñu ko daan wax, di ko reetaan, di ko ŋóobi, di ko lu ne. Alors moo tax waaye Sayyidatuna Xadija, Cheikhul Islam mu ne waadaratu dëgëral na yonentu Yàlla Muhammad, moo ko dëgëral de. Wa ahsanat rafetal na ay jëf jëm ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa hiya moom Xadija haarunun moo doon Haaruna Musa lahu ñeel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ayyadathu dëgëral na ko bil amwaali ci alal. Moo tax alal dafa baax ci woote ci diine. Waaw, alal dafa baax ci woote ci diine. Yàlla nañ ko Yàlla may. Su fekkee ne Yàlla dénk na la alal, yow mi oote ci diine rek, lu bëri loo bëgg a def dafay daal di yomb. Yàlla nañu ko Yàlla may, Yàlla nañu ko Yàlla may. Waaw, faydub Cheikhul Islam bii de, ñun de ñu ngi ñaan Yàlla teg ay millions ci suñu loxo, incha Allahu tabaraka wa taala. Man wóor na ma ne kon Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima dana bëgg, dana kontaan. Waaw, dana kontaan de, ndax danañ pare pour liggéeyal ko. Na fan yi gudd rek te xaalis bu bëri, incha Allahu tabaraka wa taala, ci barkeeb Sayyidatuna Xadija diggante ak yonentu Yàlla Muhammad ak barkeeb nettali gi ñu ko bàyyi nettali, incha Allahu taala. Loolu moom mooy, dégg nga, tàmbali wax yu ga islaamu Xadija, dégg nga ko fa la buntu boobu. Cheikhul Islam radiyallahu anhu indi buntu duxulu naas fil islam, dugg ak gaañi ci diine islam. Moom la Cheikh Ibrahima indi radiyallahu taala anhu. Bàyyi ne baadaha jaahu al-atiqu aliyun summa zaydun usmanun baada bilali. Mu ne baadaha gannaaw Xadija, jaahu dikkal na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al atiqu kuñ goreel ka, aliyun Seydina Ali. Seydina Ali moom dafa nekkoon jàmm bañ koy goreel. Dégg gi mooy lan? Seydina Ali bi muy ndaw balaa dara di xew lañ ko boole woon ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek ak goreel la, boole la ak yonentu bi ne la fareel ak moom, loolu ak goreel la. Keroog bi yonentu ootee ba mu demee ci baayam, baayam lan la ko wax? Xawma ci dara daal, waaye li ma ci xam mooy bul wuuteeg moom. Yow daal sa mag la, bul wuuteeg moom, moo la yar, moo la defal lépp. Ndeysaan cey. Kon moom mën nga ko ooyee fii al atiqu aliyun. Summa doonte atiq bi daanañ ko ooyee Seydina Abu Bakrin, aliyun Seydina Ali, Seydina Ali summa Zaydun, Zayd daal di ñëw, Usmaanun Seydina Usmaan daal di ñëw, baada Bilalin Seydina Bilal daal di ñëw, dégg nga ko ci diine ji. Wa ata Amirun, Amir daal di ñëw, wa Talhatun, Talhatu ñëw, Saadun, Saadu ñëw, wa Zubayrun, Zubayr ñëw. Ñoom ñii ñëpp jaa u dikk nañ leen ay lil wisaali ngir am jokko ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla may na leen ko. Amuñ fa de. Wa Ibnu Awfin ak Ibnu Awf, Ubaydatun Seydina Ubayda, wa Saidun ak Said, Hamzatun ak Hamza al ammu kay bàyyi taxu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne laysu yawmil qitaali mooy gayndeeg bisab xare ba, moom Sayyidatuna Hamza, gayndeeg Yàlla ka yonentum xare bu mu mas a fekkee rek gaynde la ca. Dégg nga, wal imaamu ak kilifa ga alfaaruqu kay aje tàqale dëgg ak neen, muy Seydina Omar. Baadu gannaaw ga ataawam dikkal na leen, dikk ngir leen zaqtifa indi borom ak topp lil Mustafa ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zaati daalin kay borom ak maandu. Waaw, Seydina Omar ku am ak maandu la, ndax moom keroog ba mu falee di saxaaba di xalifa yonent bi, lan la njëkk a wax? Wa in raaytumuni i'wijaajan fa qawwimuni, bu ngeen gisee ci man ak jeng rek na ngeen ma teg ci yoon. Te moom daf daan wax, moom Seydina Omar daf daan wax, bu waxee ba pare alquran wàcc ànd ak li Seydina Omar wax. Dégg nga, radiyallahu anhu. Dégg nga, moo tax Cheikhul Islam déggal fii nag bàyyi Cheikhul Islam bàyyi ne waxkat yi wax nañ ne qad ala kawe na addiinu diine ji baada islaami hada, gannaaw Tuuba kii di Seydina Omar. Bi Omar duggee ci diine ji, ci la diine ji kawe. Bàyyi na bal bayit déedéet, ala kawe na za kii di Omar bi diine ci diine ji. Omar kay moom moo kawe ci diine ji, waaye du diine jee kawe ci Omar. Loolu gaañu war nañ koo xam. Diine ji nga xam ne zil ifdaali mooy borom ngëneel yu bëri yi maye ngeen may ngëneel mboolem ku ci dugg ba nga bëri ay ngëneel.
Diine ji kay moo kawel Omar, waaye Omar kawelu diine ji. Omar ñëw ci diine ji di ñeen fukkeeleel jullit ñi. Cheikhul Islam ca Kuusi, maam Omar Caam, maam Malle Caam, tarbiyu am fatxu bàyyi na eskay maa ashbaha leyla bil baariha, démb niroog tey. Seydina Omar ca Makka tuub, fekk jullit ñi 39 la ñoon ak juróom-ñeent, mu mottal leen 90. Malle Omar Malle Caam ca Koosi, fekk aarif yi fatlu farla 39 la ñu woon ak juróom-ñeent, mu mottal leen 40. Bàyyi ne guddi gi niroog bëccëg gi. Maam Malle mu ne fi ma taxaw, ma ne ko du niroo, benn la, te wallaay benn la. Yaa ngi dégg? Bal ala, dégg nga ko, za bi diini zil ifdaali. Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu, dégg nga, ne wa nisaun, ak ay jigéen sax di, du ay góor kese de, ak ay jigéen sax di, zaatu nitaaqi, kañ doon ooyee zaatu nitaaqayni, am zaatu nitaaqayni sax lañ ko daan ooyee. Waa kan mooy zaatu nitaaqayni? Mooy Asma bintu Abu Bakrin. Asma bintu Abu Bakrin moom moo daan jël liñ daan ooyee nitaaq. Dégg nga, dafa intelligent noonu ba nga xam ne muusa muus Seydina Abu Bakar ca gàddaay ga ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Yahudi yi, xéefar yi di wër Seydina Abu Bakar, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Asma moom moo xamoon fu ñu ne, te bu daan leen yóbbu lekk dana ut num jaaree, dégg nga ko, ba lam daan def ay nitaaqam la daan jël, takk benn nitaaq fii, takk benn nitaaq fii, dégg nga, ñu di ko ooyee zaatu nitaaqayni, moom Asma bintu Abu Bakrin. Dégg nga, daal dem moo tax ñu ne zaatu nitaaqi, yaani zaatu nitaaqayni. Wa ummul fadli, ak ki doon wax ummul fadli, ummul ay ummun li aymani, nga xam ne mooy ndey Ummu ayman, mooy um, dégg nga, ummun li aymani, Ummu ayman li ci jublu tey, ummul fadli ak Ummu ayman al mifdaali, kada ay bëri ngëneel, kada aji bëri ngëneel. Baada ummul jalili, gannaaw jamili, gannaaw ummul jamil, summa nisaun, topp ay yeneeni jigéen, baada haatika, gannaaw jigéen ñii ñu la limal. Te ñiñ la limalut ak ñiñ la limal ñi, kulluhunna, ñoom ñëpp, xawaali, way cher la ñuy mbir, ndax ñoom ñooy ñi njëkk a ànd ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba yonentu di leen tiitaro, dégg nga ko, waaye di leen bégee bu baax a baax a baax a baax a baax. Dégg nga, kii mooy, dégg nga ko, bunt bi nga xam ne moom mooy bunta dugg gaañi ci diine islam. Dégg nga, baabu ida qurayshin lil muslimin, buntab lorak waa xéeféeri Quraysh ci jullit ñi, xéeféeri Quraysh ci jullit ñi. Cheikh al Islam ne summa lamma naala izdiyaadu Abul Qaasimi zaadat Qurayshun kulla igtiyaali. Summa topp lamma naala, bam amee, bam jotee isdiyaadun, ak yokku ak dolleeku. Kan moo am ak dolleeku? Abul Qasim, kiy bàyyi maandu, Abul Qasim, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am doom ji tudd Qasim, tax ñu ne ko Abul Qasim. Ba demee ba gis na diine ji yokku na, ñi ngi am doole, xanaa dañ leen a waroon a gën di ragal? Mu ne déedéet, zaadat, yokku, Qurayshun, xéefari Quraysh, kulla ixtiyaali, gépp ak yongaan. Niñ daan rayee xéefari, jullit ñi gën a yokk. Assassiné as ki nga xam ne mooy Sumayya, dégg nga ko, ñoom Yaasir, ñu sonnal leen coono boo xam ne Bilaal moo tax bàyyi ne fataku boom nañ albaada, lenn la ca saxaaba ya, baaduhum, lenn ca saxaaba ya, adabuhum, mbugal nañ leen, lëhfa nafsi, ona tiitaangeeg sama bakkan, njàqare sama bakkan, min Yaasirin, ci coono méttit bi ñuy teg Yaasir, wa Bilaalin, dégg nga ko, ak Bilaal mii nga xam ne ñu ngi leen sonal lool. Bàyyi ne lëhfa nafsi, ona njàqare sama bakkan, bil Mustafa, ci coono bi ñuy teg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci li ñuy def yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Is ngir lan? Ataahu, dikkal na ko, uqbatun, Uqba, mu liman, di aji méttital, lahu, ñaal ko, zaxtiyaali, di borom ak daagu, di rëy rëylu nag, di daagu di rëy rëylu, moom Uqbatu, ba pare def yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne mbokk war na ko rusa def mbokkam, moom ki nga xam ne moom mooy Uqbatu. Ah, moo tax Mawlaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu leen ñaanee Yàlla, kenn ci ñoom desut lu dul ne xalak ko halkande joo xam ne mosoo na yaakaar ne, dégg nga ko, da nga ko xal ko. Iza taaw Uqbatun muliman lahu, Zaxtiyaali ba pare di daagu, di xaqataay, di reetaan, loolu mooy zaxtiyaali, di borom ak daagu. Bàyyi ne shadda tar na minhum ci ñoom adan ak lor, ñoom yéefari Quraysh, lor ga tar lool ñu koy lor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te lam tar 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 wa ma sarafuhu soppi wuñ ko an du an wëlis woote gi nga xam ne mi ngi ko doon woote ci diina islam fil xudu wi ci suba wal asali ak ngoon ya, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa ma sarafuhu soppi wuñ système am an du an wëlis oote gam doon oote fil xudu wi ci suba sa wal asali ak ngoon ya. Luñ ko lor lor, luñ lor lor ay kàndaaleem terewut moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga sax selem ne rek. Te waxoon na leen ko, bu ngeen xotti woon weer wi, dégg nga ko, jant bi teg lii sama ndeyjoor, li ngeen teg ko sama càmmooñ ngir ma bàyyi li may wax, duma ko baax. Dégg nga cheikhul islam radiyallahu taala anhu ne haajara gàddaay na as saxbu sahaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam lil xabushi jëm ca éthiopien ya, mooy ca waa xabasha ya, lil xabushi ca xabasha, ca xabasha ya, mooy ca éthiopien ya. Wataaha te yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak lu métti métti sahaaba yi mu hebal leen ñu gàddaay lépp, lam yaroo moom tiitut tiitut rafut. Fa huwa moom saabitun ma nga dëgër këkk kal jibaali comme doju montagne, ragalut dara, tiitut rafut ak lu coono yi bari bari. Fa daa daal di ñaan Allah Yàlla, fastajaaba daal di nangu duaahu ñaanam. Ba Yàlla nangoo ñaanam, lan la yëfi xewe? Mooy saara dafa mujj kullul ayda bépp noon lahu ñeel yonent bi kala ayaali comme njaboot. Ñoom ñëpp ko ragal, ñoom ñëpp dañ ko mujj ragal, mel ni ak njabootam sukk ci ronam. Keroog ba mu leen semee ne leen lu ngeen foog ne loolu laa leen di def tey, ñu ne ko yow yaay ku baax ki, doomu ku baax ki, dégg nga ko, yow yaay mbokk mu baax mi, nangam nangam, tagg ko tagg. Mu ne leen man maay kee yooyu loolu, boyal naa leen, dem leen, fantumu tulaqa izhabu fantumu tulaqa, dem leen, boyal naa leen. Sallallahu alayhi wa sallam. Man daxala daara Abi Sufyaan, dégg nga ko, ku dugg kër Abi Sufyaan mucc nga, ku bar yaakaar sàng mucc nga, waaye diw ak diw ak diw fu ngeen leen bu ngeen leen fekkoon ñu téye ci jaaru Kaaba gi sax ray leen leen. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dara defut ko gaañooñu lu ñàkk teggiin boo xam ne ñàkkoon nañ ko teggiin ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag gis nga bu ngeen gisee ma waaxu nii ci kii, dama bëggoon a egg rek ci Isra ak Mi'raaj pour taxaw foofu. Fii mooy fi nga xam ne dégg nga ko day buntu lor gi nga xam ne ñu ngi ko doon lor waa Quraysh, waa Quraysh yi ñu ngi ko doon lor jullit ñi, dégg nga ko, fii la yem. Su ñëwaatee nag war a tàmbalee ci Isra ak Mi'raaj. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq. Lu ci leer rek ngeen xam ne ki doon wax ci làmmiñ yi la jiitu ci nopp yi dégg, lu ci lëndëm ngeen xam ne ki ko doon jéem a jottali la. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame ñu ngi Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.